Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sàndarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalaatu wassalaamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil wafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ginnaaw bu ma musloo ci Yàlla ci seytaane. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi arrahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ca yonenteem bi nga xam ne moom la tànn. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam nga xam ne dañoo matal kóllëre. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ak fun mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci fi ñu tolloon, te xam ngeen ne tey mooy sunu ñetteelu jotaay ci Sëriñ Tuubaa ak atum jay sasin 1313. Jotaay bi weesu wax nañ ne, waxoon nañ leen ne atum jay sasin mooy amul xuruj, mooy at mi sëñ bi génnee dem ci tukki bi, mooy amul balaa, mooy at mi natt yi tàmbali, te saa yu weeru safar ñëwaatee natt bi yokk fulu, mooy amul irtixaal, mooy atum laxas ga, mooy amul mawti maanan, mooy atum deega ci maxna, waaye mooy amul taxliya, at mi nga xam ne dañ ciy def sëñ bi taxliya. Démb nag dañ leen waxoon ne danañ leen wax fi ko sëñ bi bindee. Sëñ bi nee ne: allahuma inni ibtadaxtu tawajjuxi ilayka aama asasin fil muharrami bi daxawaati, mu ne ilaa aami jaysasin, waaye wa balawtani bi aadai wa aadaika xatta axrajooni min diyaari bi xayri xaq illaa bi dikrika. Yow Yàlla, yaa ma nattoo say noon ak samay noon ci atum jaysasin, ñu génne ma sama kër ci lu dul dëgg. Kon mooy amul xuruj. Wa daalika xaamurtixaali min ka, at moom mooy atum laxas ga, min ka ilayka, at mi nga xam ne damaa laxas jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla. Loola mooy atum jaysasin. Sëñ bi ko tudde noonu, xaamurtixaali min ka ilayka. Ndeke jaysasin mooy at mi sëñ bi laxasee jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla. Wa amu mawti maxnan, at moomu mooy atum sama deeyug maxna, deeyug maxna, deeyug maxna nag suuf yank yi xam nañ ko de. Waaw. Wa amu taxliyati min arrasaili zahiriyati wal batiniya, atum jay sa sin daal mooy at ma nga xam ne ci ma setal ci lépp luy lu ñaaw, lépp luy lu caay-caay, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Gis nga sëñ bi nee na: xalaaniyal jalilu ama jay sa sin, xalaaniyal jamilu ama jam sin. Yàlla def na ma taxliya, Yàlla mii aji màgg def na ma taxliya ci atum jay sasin. Fóot na ma ci ba ma set wecc, waaye mboolem lu muy lu baax, mboolem may yu baax yi, jëkk yu baax yépp, sun borom mi aji rafet ràng ma ko ci atum 1343. Kon mi ngi noonu. Alxuruj ja bu dee génn gi, sëñ bi nee na: axrajani alxakimu aama jaysasin mubaayian mujahidan li kasasin. Yàlla mi xakim, Yàlla moomu moo ma génne ci atum jaysasin. Kon gis nga mooy amul xuruj, ma jaayanteeg Yàlla di jihaat ba ci kasasin 1320. Loolu moo tolloog 1902, ci kasasin la ñu bis. Wax na ko feneen: yaa man axrajani min aami jaysasin min xayrika wa min xayri rasulika. Moo tax amul xuruj dafa am ñaari maanaa, mooy at mi nga xam ne ci lañ ko génne këram, mooy wa balawtani bi aadai wa aadaika xatta axrajuni min diyaari bi xayri xakkin, Min diyaari bi xayri xaqin mooy atum génn ga dem ci exil. Waaye atum jaysin en même temps mooy at mi nga xamee ne lépp lu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa da caa génn ba set wecc. Lépp lu dul yonent bi, sun borom da ko caa génne moom Sëñ Tuubaa ba mu set wecc. Mu ne wa jaala ma katabtuhu min aami jaysasin ahabba ilayka min xayri alqurani wa xayri ahadisihi. La ma bind ci atum jaysasin nag, tàmbale ko ci atum jaysasin, la ma bind loolee moo gënal Yàlla lu dul alquran, moo gënal Yàlla lu dul xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul alquran ak xadis rek, la ma bind tàmbalee ko ci atum 1313, moom la Yàlla gën a sopp, moom la Yàlla gën a bëgg. Waaw, moom la Yàlla gën a bëgg, moom la Yàlla gën a sopp. Kon mooy atum génn ga, waaye nag génnuk zahir gi ak génnuk maanaa gi, génnuk izziya ak génnuk maanaa, moom jay seen at mooma la. Moo tax mu ne inna allati fii jay seen xat axraja laaxa balaa wayu laaxil xaraja. Ki nga xamee ne daal moom a génne woon ci atum jay sin 1313, kon gis nga mooy atum génn ga. Yadahu man axrajani fii jaysasin li naarihi muxtil jasa fi damsasin. Kon mi ngi noonu. Kon jaysasin gis nga mi ngi noonu. Sëñ bi wax na ko, nee na ci ama jaysasin ci atum 1313 ci laa wëlbati sama lépp jëmale ko ci liggéeyal gën gi mbindéef muy borom xéwal yi. Xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina dil ilah musalliyan mahamti daxi kulla am wan xaadiya kulliya ila rabbil anam. Ma boole ci nag di ko tagg moom yonente bi, ma boole ci di julli ci yonente bi, ànd ak di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot, boole ko ak sama lépp mu wommat ko jëmale ko ci borom bindeef yi. Fa xaadani minal baraaya ajmaina ilayhi bil maahi wa sasarain. Yàlla womat ma nag, seppi ma ci biir mbindeef yépp, womat ma, jële ma ci biir mbindeef yi, indi ma ci moom, ci barke bi yonent bi nga xam ne mooy aji far kéefër, mooy aji far bàkkaar, ma noppi dàqal ma seytaane. Gis nga fa kaana ma waqa ama jaysasin minal xuruuji wantafa musawisi. Kon gis nga amu jaysasin mooy amul xuruuji, mooy at nga xam ne ci la sëñ bi génn, génnuk physique gi ak génnuk maanaa gi, nga xam ne lu dul Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa da caa génn ba set wecc wecc wecc. Kon gis nga jaysasin ni mu mel ci Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, jeexalagun ak Sëñ Tuubaa ak jaysasin, danañ ci ñëwaat yeneen i jataay, waaye ñoo ngi bëgg a guddal, mën nañoo yem fii. Kon gis ngeen ay jaysasin ni mu marqué sëñ bi, ni mu marqué dunduk sëñ bi. Am na yeneen yu ñu war a ñëwaat ci diggante Sëriñ Tuubaa ak 1313. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.